Jëf mbokki internet yi, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy toppale. Lépp loo xam te ni moom moo di actualité lu jëm ci làmb rek ni leen ko toppal. Yaakaar naa ne jëmm ji nga xam ne jàkkaarloo naa ko, miin ngeen ko trop. Bu ñu ko waxee muy Mathieu Parala bu Ikiri Waalo. Nga gis démb ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers mu bëre ak Siteu, benn bëre boo xam te ni bëre bu doy waar la. Nañ ci waxtaan ak Mathieu, lan mooy problème bi, li tax Lac de Guiers bëre li mu ko bëree, ba xam kontaan nga ci yëpp. Nañ ci waxtaan lu bëree bëree bëri. Mathieu, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay Makan, di la ziar, di la bëggee. Waaw, di sant Yàlla, lii mënut a ñàkk. Yéen, ñun ak yéen ñoo far. Yéen a tax ñun ñi xam ñu. Yéen a tax ñu siiw. Moo tax boo leen soxlaa far force dañ leen defal interview. Parce que tey interview ñu def bari na trop. Waaw, mais mënuñoo bañal kenn. Parce que tey ba ñu kenn xamulee, yéen a ñu jël génnee ñu pour nit ñi xam ñu. Kon tey boo la ñu soxlaa, mënuñu leen jaay dara. Xam nga moo waral tey lii. Ba nga fi ñëwee fekk nga ma may def émission. Sànq def naa émission. Si suba mënuñoo bañ. Parce que démb metti woon na. Da nga doon woo ay nit ñuy bañ. Tey ay nit di ñëw, xam nga. Kon nii rek la mën a demee. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Di wax gars yi situation bi moo demee nii. Mënul ñàkk ñu wax. Parce que ñu ñuy interroger si ñun lañ bokk. Dañuy am soxla woo leen ñu wuy suñu. Ñoom bu ñu soxlaa woo ñu faa ñu ñëw fekk si leen. Waaw, loolu kese moo tax tey interview yi bari, nit ñi di ñëw di def nii. Mais sant Yàlla.
Ci combat Lac de Guiers, ci préparation bi la ñuy njëkkee. Ngeen préparé, ngeen jël combat boo xam te ni bi ngeen ko jëlee, Sénégal yu bari nag dañ ne Lac de Guiers warta na jël Siteu ndax du moroomam. Ngeen jël ko ci préparation combat yi.
Waaw, sant Yàlla rek. Préparé moom làmb bëree la ñu wax. Comme li ma dal. Man ba may jël combat, ñëpp dañ ma wax waroo jël kii parce que demande de victoire yi nga am. Mënoo jël ko jógee ci défaite. Mais làmb bëre, mbër bëre. Parce que mënoo nekk mbër da am fi ay victoire, bëgg a taxaw ne damay xaar lu la xaaru. Di dawal fi un an yoo bëriwul, nit ñi dañ lay fàtte. Làmb bëre, Lac de Guiers mënul bañ a bëre Siteu. Siteu dafa def ay preuve am ñëw. Siteu dafa daan ku Lac de Guiers daan muy Papa Sow. Ñu bokk ay adversaire. Yaa ngi dégg? Siteu ñëw yegg si mbooloom indi ko mu yegg fu mu toll. Kon jaadu na Lac de Guiers may ko sens. Lac de Guiers du Siteu rek la fi may sens. Boy Niang bu muy déclenché, kan moo ko may sens? Yee. Papa Sow ba muy déclenché ko may sens. Lac de Guiers yàgg na ci loolu. Kon dafa war a may sens Siteu, may ko sens mu yegg si. Comme yegg si na. Kon Siteu tey moo waroon def loo xamante ne si làmb ji bëree jàpp daan pour mun a fëkk. Lac de Guiers bañ koy may sens, ñëpp la daan. Lac de Guiers Baboy ku daan.
Moo daan Baboy.
Lac de Guiers Yékini ku daan.
Moo daan Yékini, daan Tapha Gueye.
Tapha Gueye. Est-ce que taxaw na fa di xaar? Mais nañ gars yi nañ xaaraat loolu. Gars yi nañ réfléchir waat loolu. Gars yi nañ xoolaat Lac de Guiers bu mu bëggee ñëw ci kaw nan la def.
Daa rayante ba.
Lac de Guiers bu mu bëggee ñëw ci kaw ñan la daan?
Daa daan ay
Lac de Guiers, est-ce que ba mu bëggee ñëw ci kaw da doon niin?
Déedéet.
Est-ce que da doon taxaw ci làmb ji di taxaw di benn bennal?
Non, non.
Mais Lac de Guiers fa la toll nii. Lac de Guiers li mu war a def lépp def na ko.
Mais majeure partie sénégalais yu bëree bëri, Mathieu, dañu joxoon combat bi Lac de Guiers favori. Dañ ne bu xeexee Lac de Guiers duma ko, bu bëree si mu daan Lac de Guiers daan ko. Tey combat bi demee noonu démb, ni mu demee bett na la wala bettu la?
Bettu ma.
Ndax la?
Parce que démb Lac de Guiers dafa waroon daanu ci boppam. Lac de Guiers ñaanu waajur rek ko téye. Waaw. Lac de Guiers, seetkat yu gën a mag ci làmb gis nañ li may wax. Dañoo gis ne Lac de Guiers quatre appuis la doon daanoo démb.
Mais est-ce que sóoraale wu ko mentalité ne ci bopp bi?
Lan mooy mentalité nekk ci bopp bi? Lac de Guiers ñaanu waajur ko téye démb. Lac de Guiers ñu dàq gis ci làmb gis nañu Lac de Guiers day quatre appuis day daanu. Stade am nañu fa ñëw ñu bari gis nañu Lac de Guiers day daanu. Waaw, mais kon sant Yàlla.
Man ay nit woo nañ ma, ay kilifa yu mag ñoo xam mosuñu ma wax ci làmb lu mu dej.
Li ma ci am amoo ko ci. Liñ ma ci wax waxuñu la ko ci. Seede Yàlla, li ma ci xam xamoo ko ci. Xamoo ci dara. Mais sant Yàlla. Bu Yàlla nee waaw, keneen ku ne déet, da ngay sonn rek. Nañ fàtte ne
Mais ni mu bëree ci xeex beeg yooyu, d'accord nga li mu bëri lépp, d'accord nga ko?
Billaahi lépp d'accord naa ko. Amul lu ma ko siy polémique, amul lu ma ko siy kaas, amul ko si amul, deful benn erreur. Liñ ko wax def na ko, teg na ko fuñ ko teg, bëri na luñ ko bëriloo, daan na, ñibbi nañ. Sant nañ Yàlla bu baax.
Maanaam koo amiti mbokk mënoo koo jëw. Lac de Guiers liggéeyu ndeyam ko fan ngeen bëgg a waxe? Ndax tey question bi laaj na ko moom ne ko da ngaa toog ci plateau bi daal ne li ma ca wax sama frère ne na Lac man la ñuy sacrifier, waaye Lac de Guiers kenn du ko sacrifier. Lan la? Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy man la ñuy sacrifier, mais Lac de Guiers kenn du ko sacrifier. Loolu code la. Su waree génn rek dina génn, yàggatul dara.
Code la maanaam.
Waaw, parce que sénégalais yi mënoo leen lu ñu bëggut, sénégalais yi lu ñu bëggut a dégg duñ ko dégg, lu ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Mais li may wax ni li ñu war a dégg la ci kanam te dinañ ko gis incha allah, du yàgg dara.
Lan la? Daa am ñu koy yàqal, daa am ñuy def ay sot, daa am ñuy sot wala lan la?
Du yàgg dara. Nee naa la sénégalais lu mu bëgg a dégg lay dégg, lu mu bëgg a gis lay gis.
Kon da ngaa jàpp ne.
Li si kanam kenn du wax, ñoom ñooy gis incha allah rabbi. Wax ji jarul muy gudd, Jarul muy sori, jarul muy dem.
Mathia, yaa ngi junju, yaa ngi junju. Man jël naa ñu bari tey, ay kalanda wax nañu ay toog.
Waaw, ku nekk si mun nga wax loolu nekk sa xol. Mais Mathia moom li muy wax mooy nit lu mu bëgg a dégg lay dégg, lu mu bëgg a gis lay gis. Mais li ci kanam raweli bët.
Yow ñu la sacrifié.
Te lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Gis nga borom yaay ju baax booy fexel del tànn nit ñi ngay fexel, mais borom yaay ju baax koo fexel fan
Kon Lac de Guiers démb dañ ko doon fexeel.
Te Makan Ba ma juddoo ba tey, ba ma juddoo ba tey, barki leeru alxuraanam karim, sama yaay bi ma jur musuma dégg mu wax saaga nday si gémminam ak duul. Kurus rek laa ko xamee. Demal dugg koñ gunaas nga laaj sama yaay, nga dem amoo siis nga laaj sama yaay, nga xool koñ bu mu dëkk luñ koy wax. Tey lii xew nii du hasard. Coow lu bëri nii polémique bi du hasard. Boo laalee ki nga warut a laal, sooy toj la sax doo ko xam. Seede Yàlla.
Daa am ku la laal, ku warta laal.
Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi junj de di lëndëmalaat sa xelu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog di la seetaan.
Sénégalais ci boppam laa la wax, li mu bëgg a gis lay gis, lu mu bëgg a dégg lay dégg. Wala déggoo lu ma la wax? Li mu bëgg a gis rek lay gis, lu mu bëgg a dégg lay dégg. Man lii may wax, lii may wax, lii may wax, soxlawu ma, convaincre wu ma kenn pour mu gëm ma wala mu ñàkk maa gëm. Mais ñi def xam nañ ni lii may wax nii ñoom laay waxal.
Kon daa am ñu def.
Waaw, convaincre wu ma kenn nag, soxlawu ma kenn gëm ma, bu ma kenn gëm, soxlawu ma ko.
Kon Mathia dafa dañ ko xeex ba Jacob Baldé daan ko, kon Lac de Guiers dañ ko bëggoon a xeex ba Siteu daan ko.
Li may wax, Li may wax soxlawu ma kenn gëm ma.
Loolu laa bëgg a dégg. Mais question.
Soxlawu ma ko. Mais li may wax ak ñi ma ko sékkal ak ñi ma ñi def xam nañ, xam naa. Mais soxlawu ma keneen gëm ma. Li may wax ni yëpp soxlawu ma keneen ku nekk orline gëm ma. Lu waay neex na commentaire, lu waay neex na wax.
Te yow gis nga ne dañoo def ci yow bañ xam nga yëg ne def.
Li may wax, li may wax ak liñ ma li may waxal xam nañ, xam naa. Ak ñi ma àndaloon ñu nekk ay mbër bëri ci bis bi xam nañ, xam naa.
Loolu mooy lan? Li nga àndaloon ñu bëri ci bis bi xam nañ, xam
Sant Yàlla mooy code bii du dégo dewu de. Code bii su waree dégo dewu rek dina dégo dewu. Makan journaliste nga de, xam naa ne bëgg nga ma dégo de code bi, mais du luy dégo de.
Mais Sénégalais yi may seetaan sax bëgg nañ nga décoté code.
Sénégal yi may seetaan laa la wax, li ñu bëgg a gis la ñuy gis, lu ñu bëgg a dégg la ñuy dégg.
Xam nañu wax bu yenu maana ak bu yenuwul maana.
Waa léegi man soxlawuma loolu. Man lii may wax nii.
Nañ ko dégg, loolu nga soxla.
Waaw, nuñ ko déggee baax na. Mais li may wax xam naa am na ñu xam. Xam naa am na ñu xam. Man 9 ans laa toog ci làmb daanu ma. Su ma daanoo waruma toog fenn di wax, waruma toog fenn di problème. Dama war a sant Yàlla, jug fëggatu. Parce que gënuma ñi ma doon daan. Ñi ma doon daan dama leen doon daan ba ñu tëdd.
Mais Defet daa mel ni am na fu mu la laal de, laal na la.
Daf ma laal fu sori, daf ma laal fu sori. Parce que bu doon defet la boo xamante ne defa defatable la. Billaahi wallaahi tallaahi, ak ma ñàkk sama yaay booy bu ma jur, doo ma dégg ma wax.
Lan lañ la xeexee? Ci wax ji bala ci coow li la wala xeex bi ñu la doon xeex ci lan la?
Daanu ci làmb gënuma leen. Man du entraîné naa pare naa waruma daanu. Ñaata mbër fi entraîné pare war a daanu? Mais barki Demba Ndiaye ama ay millions la fayeeku, dafa daanu. Barki Demba Ndiaye dëgg la, daf ma war a daan, nekk mbër dëgg war ma daan, kon man waruma wax.
Mais sëb la la ca bënn nga ca biir.
Voilà, Jacob bi ma daan daan na fi samay morom champion. Jacob bi ma daan, pour nga xam ne làmb daanante la, Jacob moo ma daan, ndigal du moo daan Jacob, Jacob daan ma. Barki Demba Ndiaye wës jàmbaar daan ndigal. Loolu mooy làmb. Mais li may wax Yàlla rek a tax ma tiim ku deex sa bàmmeel. Billaahi wallaahi tallaahi, lu waay ren sa loxo lay nàcc.
Te yow gëm nga ne dañ laa faqastal.
Barki leeru alxuraanam karim, lu mën a wax boo la ko mooy lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Fii àdduna la rek, fii àdduna la rek, Yàlla rek a mun.
Lac de Guiers nee na kii dañoo bëggoon a dañoo sacrifier Mathia, waaye man kenn du ma sacrifier.
Déggoo, Yàlla rek a mun.
Ñu xamul sacrifier boobu nag.
Yàlla su demee géejawaay, Yàlla bu demee Mathia ba muy dugg si làmb, ñi ne mën na ko nekk, ñi ne mënu ko nekk, ñii ne mën na def nii, ñii ne mënul def nii, dem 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 ba ñu jaaxle di def pexe pour ma tëdd. Sant Yàlla.
Ñooñu ko doon def pour nga tëdd, lan lañ ci jublu woon?
Waaw, loolu mooy code.
Ñooñu nga doon def pexe, lan lañ ci jublu woon?
Bu jotee wax rek dinañ wax, te bu ñu waxee rek dëkk bi toj. Boobu ba léegi maa ngi junj, boobu ba léegi maa ngi junj.
Léegi junj bi ngay junj, da ngaa bëgg ñu defaraat seen toogaay wala ngaa bëgg ñu defar lan nga
Lii bu continuer lii mu ngi am na ñu des, am na ñaar ñu des.
Ci biir Géejawaay.
Léegi bu ñooñu daanu.
Foofu la ñuy kii, foofu la ñuy arrêté. Avant ñoo yegg foofu nañ arrêté.
Kon doo ko bu fekkee xam nga ko, doo ko teel a annoncé. Alerte ko nga xam ne ñu bañ a yegg foofu.
Ma arrêté wu ma, junj laa mun.
Te ñooñu di bëri tey say naataango la, say nawle lañu.
Nañ arrêté.
Bu ñu arrêté wul.
Te xam ne man aw ma lu may ragal.
Est-ce que tamit daanu woo defet bi jàpp la rek ak ni kii nga bëgg a taqal nit wala dara?
Man 9 ans laa toog daanu ma. Maa ngi soog a am defet ci làmb boo teg sa bët yow. Yow Makan, yow journaliste nga, yaa ngi soog a gis sama defet. Kon kan laay takkal? Yow man samay moroom daanu fi, daanooti fi, daanooti fi, daanooti fi ba 9 ans laa la wax laa toog sama ngemb laalu suuf.
Mais ñu tëb ñu jël.
Déedéet, taxawal, tëbu ma. Lan moo tax nga ne damaa daanu bëgg a takkal? Te man xanaa kon man gëmuma Yàlla. Nan laa mën a toogee 9 ans daanu ma, daanu barki de moo njaay taxaw bëgg a takkal nit ñi? Lan moo tax may takkal nit ñi?
Non, xam na ngay wax te li ngay wax da nga mel da nga ko xaw a ragal ñi ma moytu nañ.
Xam nga bëgg ma wax jaar ci digg bi. Loolu Waa léegi nag, junj googu du ma fa dépassé parce que dama am kilifa.
xamoon naa la borom fit nga moom.
Te kilifa yi noppi sax lañ ma wax bul wax, mais lu nekk sama xol dafa fees, mënu ma ko téye, moo waral may wax. Ku ma ci mere mere ma ci, ku ma ci bàyyi bàyyi ma ci. Yaa ngi dégg? Non, tuuroogul, damay junj rek, tuuroogul ba tey parce que mënu ma toog nopp waale ak liñ ma def.
Mais Lac de Guiers démb ñu gis ne Modou Lo ñëw na ba ci Siteu daal di koy conseil, Reug Reug ñëw. Ñu gis si yenn ci ay mbëru Géejawaay, ndax bu ñu waxee mbër bokk na mbër yi ëpp gox ci réew mi moom Géejawaay bari na ci ay champion. Ñu gis ne ñenn ñi gisuñu leen, lan moo waral ñàkk a teewaay bi ci bisu Lac de Guiers?
Loolu du ma si polémique kenn, kenn du ma ko si polémique parce que ku nekk am nga droit demal ku la neex. Man maa ngi nii Géejawaay du ñëpp laay demal. Am na ñuy am combat du ma ñëw, est-ce que polémique nañ ma? Am na ñoo xamante ne bu ñu amee combat damay dem.
Am bis yoo xam te ni ak fi Géejawaay toll ci dynamique, toll ci ay défaite, mu am bis boo xam te ni def leen ko war na jaral, ndax combat capital ngeen doon bëri démb. Donte Lac de Guiers champion la, def na lu ne ci làmb, mais doon bëre rakkam boo xam ne daf ko doon may sens ko. Géejawaay war nañu defaat beneen taxaw ak fi Géejawaay toll ci làmb, ñëpp mënoon nañu ñëw.
Voilà. Loolu kenn mënu see mere kenn. Diw ñëwalu ma, kenn mënu see mere kenn, kenn mënu see bàyyi kenn. Mais moom na toogaat def lu tubaab wax. Reculer mieux pour sauter. Il faut reculer pour mieux sauter. Moom foog mu def loolu, foog mu tëju si néeg moom kese. Mu yedd boppam. Loolu nag du ma càkk koy wax, du makan, du kenn.
wala xool fi muy
Waaw, moom mooy tëju si néegam, xool bisam bi démb nu mu ci mel, mu yedd boppam. Kenn du ko yedd.
Gis nga li Kalanda wax?
Non, dégloo gu ma ko sax. Mais
dal na ci ñenn ba dal ci ñenn ñi nga xam ne yéen a bokk écurie fii Géejawaay.
Waaw, fii ñoo bokk écurie fii.
Waaw, ñaa bu ndaw.
Non, loolu moom ay polémique la, yooyu moom ànduma ci. Xam nga, nañ bàyyi yooyu. Xam nga, ñaabu ndaw xale la, nekk si préparation, nekk combat. Xam nga, tey jii nii comme que voyage na, am na kii combat am yàggul, 3 mois, 2 mois la. Te ki muy bëreel tey buntu làmbam la. Tey ba ma woowee tàggu ma ne ma dama bëgg a dem nangam sangam, dama ko ne demal. Parce que xam nga.
Wax ba mu la tàggoo moo ko mënoo bàyyi ba combat mbër jàll.
Parce que ñaabu ndaw du mooy tax mbër am ndam. Ñëwal ñaabu ndaw mu ñëwal mbër.
Mais am na lu mu ko doon dooleel.
Déedéet, doo yokkul mbër, wàññiwul mbër. Ñaabu ndaw yàqul mbër, ñaabu ndaw musul. Est-ce que li mu ñëw combat mbër mu compté nga ko bëriwul. Ñaabu ndaw carrière mbër yëpp boo xoolee ay 3 combats la fi ñëw, 4 2. Amul problème, yooyu ay détails la. Ay booy bi bu mu def nii, non, booy bi si làmb la nekk, nekk si concentration am, nañ ko bàyyi mu concentré wu, nekk ci làmbam, ñibbi si ñu ñaanal ko ndam mu daan. Xam nga moo ëpp sens ay ñëw na ci Lac de Guiers, ñëwul ci Lac de Guiers. Lac de Guiers looloo ko war jàppale xale yi, looloo ko war. Bu mu xool ku ko jàppale Lac de Guiers, bu mu xool ne jàppale naa Mathia, Mathia daf ma war a jàppale, jàppale naa Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw daf ma war a jàppale, jàppale naa Alioune Seye, Alioune Seye daf ma war a jàppale. Lac de Guiers mooy suñu njiit, moom la Yàlla jiital fii si écurie bi, dafa war a jàppale ñëpp. Bu kenn condamné foofu. Jël naa bu ndaw, jël na avance, dem Maroc ko arrangé, dem na Maroc entraîné fa ba dal xelam, entraîné dina su ñëwee doole bu mu fa yaakaar Yàlla na ko am indi ko. Pare ñu pare si combat bi, Yàlla may ko ndam. Bu amee ndam écurie Waalo am ndam, su amee ndam Guédiawaye am ndam. Loolu jarul prométhée. Waaye nañ bàyyi détail yooyu, yooyu du détail.
Démb waxaat na tamit ci li nga xam ne moom moo di appel bi ko Balla Gaye woo ne ko boo daanee ma may la sens.
Waaw, yooyu du ma si communiquer, du ma communiquer ci loolu. Loolu du ma ci communiquer.
Waaw, appel bu Balla Gaye woo Siteu wala Siteu appel bu mu wax a Balla Gaye, loolu ñoom la. Waaw, mais bëgguma cee communiquer.
Bëgg bëre bi mu bëggee bëre Balla Gaye nag moom Siteu.
Waaw, après Yàlla ñoom la rek, ñoomi neen la rek. Waaw, ñoomi neen la, mais du ma communiquer ci loolu quoi.
Mais nan nga gisee taxawaayu Lac de Guiers fi mu toll nii, comme jóge na ci Siteu tamit, ci ban combat la war a jëm ak ban adversaire moom nga ko bëggal pour mu bëre ak moom?
Waaw, xaar rek, xaar li ko gars yi di wax rek, xaar li ko gars yi di wax rek. Waaw, gars yi déglu gars yi rek. Ku adversaire buñ ko imposé bu baaxee mu bëre, bëree métier kese.
Mooy métier. Foo jëm yow?
Waaw, man maa ngi déglu defarwaat rek, parce que fu ma jëm moom, wax dëgg fa Yàlla, bu ma neexoon bu ma bëree ba suba ga laay lekkaat avance. Kon heure bi fàtte nañ defet ba daan ma cax diw. Waaw, billaay wallaay tallaay, li may wax kay ñi xam dara bëri na. Appel yi dugg na, ñëpp woote nañ, promoteur yaa ngi woote di xëccoo sax, di xëccoo xëccoo.
Xëccoo yow?
Barki salaatul ala, xëccoo.
Yow lan la bay bi la wala daanu ñu lay xëccoo?
Sant Yàlla rek, comme ñaanu waajur da ngay naqaree ki lijjanti. Sant Yàlla rek, mais man maa leen ne xam nga damay toog xool, parce que tey man xam naa li nekk ci man, xam naa bu baax a baax a baax kan mooy Mathia. Man xam naa ne tey mais soo may daan yow, billaay wallaay tallaay, di nga bëre ba dee. Waaye nag comme que nii la demee keroog, dama war a toogaat man kese. La dëggeer li mu def maa ko njëkk a def, maa njëkk a tëju si néeg waxtaan ak sama bopp man kese.
Li mu war a def nii.
Li mu war a def nii maa ko njëkk a def, maa njëkk a tëju si néeg man kese. Man 3 jours yoo xamante ne defet bi def ma dara, damay toog sama gars yi ba bëgg leen a soulager, ñëw toog si digg bi mbala kaf ree def nii. Xam nga ñoom ñuy xool sama kanam xam ne aw ma stress pour ñoom ñu mën a calme quoi. Mais ba 4 jours yooyu passé ba ñoom ñu nekk si jàmm, après laay soog a toog man kese. Waaw, laay soog a toog man kese. Soo gisee bëggu moon def benn interview. Lundi bi yéen ñëpp woo ngeen ma, kenn mënu maa jot. Lundi bi amul journaliste bu ma mën a jot. Mais dama toog ba lundi si ay 3 heures du matin mardi bi, ma ne lii su ma ko defee mun nañ yaakaar ne sax damaa daanu ñànki, baal ma génn. Naru moon wax ci dara, mais dama xam ne dafa yomb. Pexe su essayé di nga junj nit ñi ñu xam rek.
Kon Lac de Guiers daal démb am na ñu ko sot pour mu daanu.
Non, loolu du ma la ko wax. Am nañu ko sot pour ñu daanu, am nañu ko sot du ñu daanu. Lac de Guiers na ne alhamdulilah rabbil alamin, loolu laa la mën a wax. Lac de Guiers na wax alhamdulilahi rabbil alamin, comme que génn na ci bis bi si bis dugg na si bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, na sant Yàlla. Loolu rek laa la mën a wax si Lac de Guiers.
Kàddu gu mujj na lan ngay tàmm?
Mooy sant Yàlla di jéggal ñëpp. Lépp lu waay def jéggal naa la. Lépp lu waay ba barke Mouhamed, fayantaw ma kenn. Billaahi wallaahi tallaahi, bu wàlliw taxawoon ne ma waxal lii ñu la def nii, ñu dindi ko léegi de delloo ak ma suul sama yaay ma dese, ma ne ko jéggal naa ko. Xaw ma lu bon, xaw ma lu bon, du ma def nit lu bon. Sama carrière bu ma juddoo ba tey musuma, billaahi wallaahi tallaahi, musuma jéem a yàqal nit. Musuma jéem a yàqal nit. Li may wax, am na ñoo xamante ne ñu ngi ba Europe, bëri na mbëru géej waaye ñuy déggante, man maa jël numéro yi jox leen ko, ñuy déggante ba jëriñ leen. Su ma neexoon duñu déggante ak ñoom, mais sant Yàlla. Yee affaire yi moom, boo affaire yi géej la.
Yàlla noppi na.
Affaire yi.
Lees waxul.
Affaire yi.
Lees bu waxee rek dañ ko wax.
Affaire yi géej la, géej. Gaal gu nekk mun na napp te benn gaal du laal sa morom.
Laay dëgg la, lees waxul.
Te boo xëyee gaal yëpp ay dugandoo.
Ndakaaru li muy yaatu yaatu, bu xëyee ku ne wuti ci sa wërsëg.
Te ku nekk booy wàcc indaale. Sant Yàlla.
Te ku kenn du bokk ak li nga am.
Sant Yàlla.
Jërëjëf.